Dal leen ak jàmm. Khalifa Sall tey la léppam di leer, tey lay xam fan la wananti di mujjee ki gëttam bu ñu sukkandiko ci yéenekaay yi xëy génn ni ki tey jii. Le Quotidien ne tey la verdictu atte bi de, waaye nag li ciy ñuul moo di grève syndicat bi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllu yoon. Grève la boo xamante ni mën na tax ñu dàq délibéré bi ba jëmi jamono, waaye nag ba fii dara leeragu ci. Li leer kay moo di ne procureur ci réquisitoire am dafa sàkk woon ñu tëj ki ji Khalifa Sall ak it Mbaye Touré 7 atu kaso ba noppi amaan leen lu ëpp 5 milliards ci sunu koppar. Laas jël yokk ci ne délibéré bi day jiixi jaaxa am na ci, c'est le suspense la yéenekaay bi xamle. Ndax Khalifa Sall ak i ñoñam daañu leen condamné wala boog dañu leen di bàyyi ñu ñibbi? Mel na Malick Lamotte di attekat bi moo ci mën a tontu. Les Échos yokk ci ne moom Malick Lamotte boobule responsabilité bu rëy moo tegu ci loosam, ndaxte mooy ki war a bind histoire justice bu Sénégal jaare ko ci atteb Khalifa Sall bile. Atte bi ba mu tàmbaleeg léegi ñépp a koy waxtaane ndax politique bi ci laxasu. Réew mi quotidien ci jamono ji day sénégalais yi yépp a teg seen gët ca palais de justice, wengal seeni nopp tey déglu la fay tukkee. Justice bu Sénégal dafa feebar. Souleymane Teliko, njiital kuréel gi ëmb magistrat yi fii ci Sénégal, ci waxtaan gi mu seq ak yéenekaay bi di Laas, nee na nguur gi dafa teg loxo yoon, waaye nag yokk na ci ne amul ku mën a ne magistrat yi moomuñu seen bopp fii ci Sénégal. Topp leen ma ci yéenekaay bii di Soleil mi xëy dellu si waat ci premier ministre bi ne woon démb ci Assemblée nationale. Yéenekaayu an bi ne Mahammed Boun Abdallah Dionne leeral na lu bari ci programme yeeg chantier yi nguur gi sumb. Nee na Sénégal a ngi dox, maanaam daal ça bouge. Wax na tolluwaayu waxtaan yi diggante nguur gi ak syndicat yi jàngalekat yi, fëkk yi ñuy fëkk xale yi yóbbu ba ci sax organisation élection présidentielle gi ñu jëm ci atum 2019 ak mbirum parrainage bi jur coow ci jamono ji. Ci biir yéenekaay bi di Las, Mahammed Boun Abdallah Dionne ne Sénégal pour tous, parrainage pour tous. Le Quotidien ne schéma la boo xamante ni moom la Macky Sall rëdd ba noppi. Sama naataango ne am na ab commission bu ñuy taxawal boo xamante ni moom mooy saytu candidature yi. Candidat bu ñu rejeté sa candidature di nga am possibilité def ab recours. Source a moom ci wàllam jox kàddu kii di Ismaïla Madior Fall mi ñu dénk wàllu yoon fii ci Sénégal. Nee na parrainage bi jur coow ci jamono ji ci langue politique bi, li ko dalee ci atum 1991 ba nëgë nii la am fii ci Sénégal. Dem gi premier ministre dem ci Assemblée nationale ni ki démb, Source a méngale ko ab comédie, maanaam ay caaxaan. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ci lu ñeel enlèvement yu xale yi ci L'Observateur mu xamle ne am na junniy nit yoo xamante ni jàppagum nañu leen ci mbir mi. L'Observateur dellusiwaat ci ponk yi Mahammed Boun Abdallah Dionne wax démb ca Assemblée nationale ak taxawaay gi ci nguur gi nam, rawatina ci lu ñeel l'école bi. Moom premier ministre nee na nguur gi xalaatul benn yoon année blanche. Liy dal xale yi ci jamono ji ak la ca tukkee nay conséquences. Direct Info xamal ñu ne directeur cabinet bu ministère gi yore wàllu tuut tànk yi tekki na ndombal tànkam. Loolaa tax yéenekaay bi sampap laaj ne ministre bi ci boppam di Ndeye Ramatoulaye Gueye Diop ana lu muy xaar moom tamit pour dem. Yéenekaay bi defab xayma ne boo seetloo programme yi Ramatoulaye sumb yëpp ñeel xale yi échec la. Ba pare ba ñu tàmbalee di violer kay faat xale yi, mosuñu dégg Rama mu àddu ci lu mooy barke démb. Li ya tax sama naataango ne war na def ni directeur de cabinet tekki ndombol tànkam te dem yoonam. Ba tey ci mbirum xale yooyu, yéenekaay bi di Libération xamal ñu ne Idjatou Diallo yóbbu nañ ko ndungu siin, maanaam mandat de dépôt nañu ko. Enlèvement xale lañ koy toppee fii ci Médina. Topp leen ma ci biir yéenekaay bi di Les Échos mi toppat tànku Sidiki Kaba ba ca Jérusalem. Moom ministre gi ñu dénk wàllu biti réew dafa demoon ca jumaawu Al-Aqsa ànd ak police bu Israël. Waaye nag yëf yi neexul ñu bari de, rawatina kii di Sidy Lamine Niasse. Ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien, moom Sidy Lamine Niasse ne Sidiki Kaba dafa yàq image yu Sénégal ci àdduna si. La tax mu wax ko mu ngi ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien. Les Échos ne du rek Sidy Lamine Niasse de, ay jullit yu bari àdduna ñu ci mbir mi ba noppi nag yekk lu mel ni xeme kii di Sidiki Kaba ak Macky Sall. Ñu tàbbi ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di L'Observateur mi dellu si ci jaar-jaaru Santy Ngom, meneur de jeu suñu gaynde yi. Histoire am mosuñu ko nettali wala boog du Sénégal. Diggante Pout ak Ngay Xoox la soqeeku, France la màggee. Papam mos na football ca Jaraaf laata muy defi ay test fële ca Avignon. L'Observateur andi seedey yaay ji di Kati Adjaoud, ab franco-algérienne la. Naka noonu it seedey Vladimir Kita di président wu FC Nantes. Stade Quotidien ak Coupe du monde gi ñuy waajal. Kara Mbodj ba tey ay mbiram leeragul ndax dana ca bokkam déet. Ba tax na yéenekaay bi di laaj ndax axe bi diggante Koulibaly ak Djilo Bodji lay doon. Wàllu lamb, combat bi diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 ëllëg la ci samedi bi. Sunu lamb ne face à face su Gris bi démb ak taskatu xibaar yi ni sabar bu tas la mujjee, ndax supporters yi ñëwoon daal di envahir terrain ba fees ko del, kaaraange amut. Ñu jeexalee L'Observateur mi xëy jox kàddu woykat bi di Guigui ci waxtaanam ak yéenekaay bi. Nee na dafa charmante, dafa jekk ba noppi yore na lépp lu góor soxla. Aywa njooguma bala nga tëj.